Nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yasha.
Al nuur man yasha, allahu akbar.
Imam, li yuxrijakum min zulumat ila nuur. Dégg nga, zulumat moom dafa bari imam.
Ci Yàlla.
Imam, zulumat dafa bari.
Ndeysaan.
Imam, zulumat dafa bari.
Mooy façon bi sànq doomu aadama, façon Ah ma dugg.
Façon bii sànq doomu aadama moo bari. Lu jóg rek woote, lu jóg rek woote.
Ok. Wa inna Allaha bikum la raufu rahim.
Wa inna Allaha, te Yàlla, la raufun rahim, daf leen yërëm, ñewent bikum ci yéen. Yàlla dafa yërëm. Dañ ne Yàlla, imam, yërmande gi bi mu am ci jaam ji moo ëpp yërmande gi yaay ji am ci doom ji.
Ndeysaan.
Waaw imam, yërmande Yàlla ci jaam ñi moo ëpp yërmande yaay ji ci doom ji. Ma waral gis nga ni mu ko tëjee. Wa anna Allaha, maanaam wa anna Allaha bikum la raufun rahim, rauf rahim.
La raufu. Ndeysaan.
Gis nga rauf ak rahim ji, Yàlla xaaj na ci tuddee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aha.
Dañu ne turam yi yonent bi rek la Yàlla xaaj ci turam yi tuddee ko.
Ndeysaan.
Xam nga la rauf, inna Allaha bikum la raufun rahim.
Way.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Dégg nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rauf rahim, rauf rahim Yàlla, rauf rahim yonent Yàlla Muhammad.
Ndeysaan, way way. Rauf rahim. Ndeysaan. Rauf imam mooy compatissant.
Rauf mooy koo xam dafa ñewent, waaw, compatissant, ñewent.
Compatissant. Ci Yàlla.
Xam nga ñewent moom imam, ñewent am na xaw ma noo koy imaginer. Nit ku ne am na koo ñewent imam, ñewent.
Way way, ñëwant, waaw. Way.
Oh
Da nga mooy comme papa ak doom, yaay ak doom.
waaw, ñewent wala yaay ak doom, papa ak doom, léeg-léeg ñewent mu néew doole, xamul, amul fu mu jëm imam, nga ñeewante ko, merci, di ko bàyyi xel, merci.
Ndeysaan. Way. Way, nga ñeewante ko, di ko bàyyi xel, di ko sóor, di ko protéger, bëggoo dara dal ko, bëggoo dara dal ko.
Voilà, rauf dafa doy waar imam, bëggoo dara dal ko, Yàlla bëggul dara dal ñu imam, bëggul dara dal ñu, déedéet, bëggul sax ñu dem safara, déedéet.
Maanaam Yàlla bëggul dara dal ñu, moo tax muy jàng Alxuraan, bëggul sax dem safara. Subhanallah.
Yàlla rauf la, rahim. Comme ni yaay ji wala ni baay ji di tiimee doom ji ndeysaan, di am ci moom ñewent, nga xam ne sa doom mooy sa patron, lu mu la wax nga def ko imam, lu mu la wax nga def ko
Caa.
imam, lu mu la wax nga def ko. Barki dem dama dem ci benn boutique ndeysaan, ba gis waa ji génn bokk doomam ju ndaw, ñëw taxaw ne borom boutique bi jox ma sib sa xaw ma lan sib si bi lal am na nu ko doom ji tuddee. Waa jaa ngi gàddu doom ji ndeysaan, ñëw di laaj sib si bi. Xoolal, xoolal, xoolal rafa boobu imam, xoolal rafa boobu mu am ci doom ji.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Rafa boobu nag Yàlla bi mu am ci jaam ñi moo gën a bari.
Compatissant.
Kon huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinatin li yuxrijakum min zulumat ila nur wa ila maanaam wa inna Allaha bikum raufun rahim.
Miséricorde.
Kon ñewentugum ñu ñewent yaa imam, moo tax mu wàcce, moo tax mu jox ñu alquran.
Ndeysaan. Aha.
Waaw, yërmande la, rafa gi moo tax mu jox ñu.
Alxuraan yërmande la. Xanaa loolu mooy dëggal li nga wax imam. Chaque saar Alxuraan commencé bismillahi rahmaani rahim.
Waaye bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim.
Ci Yàlla. Te mënoon a commencé bismillahi muntaxil jabbar.
Benn rek day moo ko ci commencé, mooy suratu Tawba.
Oui, te am na benn saar bu nga def ñaari yoon.
Waaw, suratu Namli, ah, Namli ca Suleyman.
Nam li. Oui.
Innahu min Suleyman innahu bismillahi rahmani rahim.
Suleymaan innahu bismillahi rahmaani rahim.
Merci beaucoup. Ndeysaan,
Imam, culture islamique, culture coranique dafa neex, maanaam culture coranique.
dafa neex, waaw, dafa neex, dafa neex, dafa neex imam.
Ci Yàlla.
Loolu nag il faut nga ci fo, kuy fo ci alquran yaa koy xam, mais kooku dul jege.
Ndeysaan.
Déedéet. Kon huwa allazi yunazzilu ala abdihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayatin mufassalatin.
Ndeysaan.
Dégg ko, ayatin bayinat mooy ayat mufassalaat.
Ci Yàlla.
Alquran bi ay Yàlla daf ko détaillé imam, daf ko détaillé, daf ko tas, mufassalatin ba pare waadihatin, leer nañ min alquran.
Leer nañ.
Ah, li yuxrijakum bi dalika min zulmatil kufri ila nuril iman. Ok, zulmatul kufri, kufru zulumat la, mais gëm Yàlla leer la.
Ndeysaan, mooy nga xam léegi.
Li yuxrijakum min zulumat ila nur. Dégg ko, alquran dafa ñëw pour orienter la, xam fi ngay teg sa tànk, xam looy gëm lan la ak looy jàpp lan la yaa imam.
Ndeysaan.
Wala Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Waaw, lan la ci teg?
Macha Allah. Imam, ñi ko ne beneen bi. Imam, ñu ngi gërëm bu baax Oustaz Makodou, moom mi ngi bàyyi xel.
Aywa.
Imam, wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah.
Daf lay wax ne la lan moo la dal ba doo jël sa alal ji investir ko ci yoonu Yàlla. Lan moo la dal ba doo jël sa alal ji investir ko ci lu maanaam ci yoonu Yàlla. Wa ma lakum, lan moo leen dal? Ala tunfiqu, ba du ngeen dépenser, ah, ba du ngeen dépenser fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Walaahu te Yàlla, walillahi te Yàlla, miraasu samawaati, alal ji yeeg yow ak yëpp Yàlla koy doon.
Parce que moom lu ma waaw.
Imam, xam nga lu mu bëgg mooy benn waay def ne ki gën a nay bu faatoo mooy gën a tabe.
Li loolu.
Ki gën a nay bi muy dund bu faatoo mooy gën a tabe.
Waaw. Dégguma la de.
Ah kay, ki dul joxe dara bi muy dund imam, te mu ngi liggéey di dajale, bu faatoo lim fii bàyyi day bari.
Mooy lan? Waaw. Ah.
Xam nga lool,
Maanaam kii doon bu doonee alal ju bare mooy borom alal daawul joxe,
parce que borom alal ji dafa nay, duy joxe,
ko day liggéeyal ña war doon héritier yi lay doon liggéeyal.
day liggéeyal ñeneen. Waaw, héritier yi lay am na yoo xam ne seen héritier la ñuy liggéeyal.
Wax nga dëgg.
Am koo xam ne moom day joxe ci bi muy dund, moom di investir li muy joxe ca Yàlla moo koy gis, moo koy fekkee.
Mais pour dëgg li nga wax, benn waaye il est devenu millionnaire. Da doon waxtaan temps yële, mun na man de sëñ bi Li ma doon sama baay da xaw ma sama baay am na loolu.
Voilà.
Dañ ko woo daal, ñii lijjanti ay compte, di lijjanti ay compte, ay 40 millions.
Maanaam Maanaam li mu doon ci papam, xamuloon ne papam am na ko.
Waaw.
Voilà, mais nga mooy noonu. Waaw, mooy li ma la wax rek. Loolu nag la Yàlla Loolu la Yàllay bañ.
Te ñu dana sonn bi ñuy dund.
Wa ma lakum ala tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasu samawati wal ard. Déggoo Alquran?
Ci Yàlla.
Nee na bul xaar ba faatu ñu jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Imam, neel coow tal ko, jël ko di ko ci defal sa bopp. Et puis booboo dàq, imam.
Allah.
Imam, booboo dàq. Bi may dund, li ma def ci lu baax, ma xam ne man maa ko defal sama bopp, moo ma gënal bu ma faatoo li ma fi bàyyi ñu naan saraxal leen ko, saraxeel leen ko ci. Amul chance. Imam, saraxeel leen ko ci amul chance.
Déet waay.
Man maa koy sarax bi may dund, Yàlla xam na ko.
Maanaam la ma liggéey ba mu lew ma, maa ci wut tuyaaba.
Waaw, maa ciy wut tuyaabal sama bopp, mais du ma xaar ba ma faatu ñu may sàkkul tiyaabo ci sama alal.
Te wóorul sax, parce que boo génnee àdduna xale yi doo xam nu ñuy def.
Ci ñàkk fayda la bokk. Waaye gars yi sax duñu la sàkkul tiyaabo.
Leneen def de.
Dañ koy noosee, imam.
Gars yi bu ñu doon ne milliard seen bàyyi, jënd ay oto ki def yëf.
Dañ koy noosee de. Dañ koy noosee, dañ koy noosee.
Ñi ay overdose mën sax.
Parce que nag xaalis it, imam, àdduna rek lay jëriñ. Ah, xaalis mënoo ci def lenn lu may àdduna.
Maa la ko wax. Maa la ko wax, amul leneen.
Loo ci mën a def?
Fii la yem de.
Fii la yem di.
Fi nga mën a consommer.
Loo ci mën def? Kër nga ci tabax, jënd ci oto, moo xam takk ci ay soxna, lekk ci ginaar.
Foo nga mën a yem.
Te biir dafa xat, imam.
Waaw.
Imam, biir ma déedéet, biir mënta lekk benn ginaar.
Boo ko bëggee feesal rek toj.
Maanaam àdduna bi li nga ciy jëfandikoo, imam, moo tuuti.
Subhanallah. Maanaam même boo nekk milliardaire, li nga mën a def affaire nit nga mën def.
Même boo nekk milliardaire, tuuti rek nga mën a def. Waaw kay.
Mënoo naaw.
Moo tax mu ne bi ngay dund, wa ma lakum ala tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasu samawati wal ard.
Way.
Lan moo leen dal bi ngeen di dund, jëlu leen seen alal ji tal ko joxe ko fii sabilillahi?
Ci Yàlla.
Bu ngeen ko deful it di ngeen faatu, Yàlla mooy doon alal ji de. Walillahi mirasu samawati wal ard. Imam, lépp Yàlla koy doon.
Ok.
Mu tekki la yastawi, du yem nag, du yem, manta tolloo. Minkum ci yéen, man anfaqa min qablil fathi wa qatala.
Fatxe.
Foofu laa la waxoon.
Ndeysaan. Ci Yàlla.
Yàlla mu ne mënu ñuy tolloo de. Ki nga xam ne ba yëf ya métti la joxe woon alalam,
Ndeysaan. Bakkanam.
joxe bakkanam, joxe alalam, kooku mënta tolloo ki nga xam ne yëf yi dafa neex mu doog a ñëw de.
Allahu akbar.
Même bu joxe woon ay milliards du ñu tolloo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Imam, ba lay gën a jafe.
Allahu akbar. Maanaam milliardaire Aboubacar di investi yonent bi te kenn xamu ko woon.
Milliardaire u Aboubacry, waaw, kenn xamu ko, kenn gisu.
Yemal un milliardaire instant bii
Déedéet, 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 déedéet. Même soo jëloon 10 milliards def ci l'islam, Aboubacry moo la ëpp daraja.
parce que instant méttiwul.
Bi métti islam, mais islam bi, imam, dafa neex fi mu ne ñun ay dara lañ ci des ak ay koppati.
Déet waay.
Xanaa gisoo ma?
Yaa ngi nice imam.
Waaw, te ci li lépp ci l'islam bi.
Sol. Ndeysaan.
Amul guerre, amul jihad, dooruñu ma jaasi, doorantuwuma jaasi.
Te ay temps boo doon jàng Alxuraan lu ne nga daj ko.
Merci beaucoup.
Xool ab Abdullah ibn Mas'ud bi muy jàng xulaal kaafir doon ko mbéj.
Waaw, voilà. Waaw, dóor yu métti, ndeysaan, dóor yu métti.
Xulaal kaafir kot.
Tey yaa ngi ni di def concours, xale yaa ngi jàng di jor di gagné ay millions.
Waaw, mu di neexal. Ndeysaan.
Imam, yëf yi dafa neex léegi, yëf yi dafa neex léegi.
Lu sotti am borom.
Waaw, Abdullah ibn Mas'ud ba muy jàng cëpp Màkk ñu koy pes, tey xale yi di jàng ñu leen di jox ay millions.
Way. Allahu akbar.
Waaw, léegi nag kooka mën nay tolloole ak kii, imam.
Subhanallah. Allahu akbar.
Imam, ñu démb ñi ñoo ñu raw, mënu ñuy tolloo ñu tey ñi, Yàlla xam na ko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ah, mais nag Yàlla ci yetum wa kullan wa'ada Allahu al-husna, ndeysaan.
La yastawi. Ndeysaan. Ndax lépp baax.
Ñëpp baax.
Jàng Alxuraan léegi baax na, bee baaxoon na, mais bee gën.
Waaw, bu njëkkit baax na, bay gën, parce que booba yombut.
Moo tax mu ne laa yastawi minkum man anfaqa.
La yastawi, du tolloo mukk, minkum ci yéen, man ki nga xam ne anfaqa, dafa dépensé.